An min mi haalta sax boy bilay boy sa accano bone waalo boy. Boy an anda to natɗa de.
Waaw Zarko.
Hakkunde mi Allah anda to natɗa boy.
Ay Zarko, maa ngi lay nuyu di la ziar.
Ñu ngi lay fay.
Zarko, mu jël xale bi nga xamante ni yaakaar naa ak su mu jël adversaire yi nga jël bëri. Côté
Sama loxo bi lañ ci.
Âge bi, côté bëri bi, souplesse bi nga xamante ni adversaire bi am na ko muy Ada Fass, mën bëri bu Ada Fass mën bëri. Ñu gis na Zarko kuy mën a bëri ku ne dañ koy song, imposé ko, jaay ko doole. Est-ce que yaa ngi bàyyi xel Ada Fass combat mu mujj bëri Coly Faye bu mu demee song ko, lu mu si jëlee? Est-ce que yaa ngi bàyyi xel façon jël yooyu ngay jël?
Saa Man du ma bàyyi xel mbindeef buy bëri.
ki nga xamante ni moom ngay bëri.
Kuy bëri man Zarko du ma la bàyyi xel, man dañ may bàyyi xel man. Man du ma bàyyi xel kullu kenn mbër, benn mbër. Mbër yee may bàyyi xel man.
Mais Ada Fass aussi.
Mais dama ni la du ma bàyyi xel, waxuma la ak moom sax ak keneen ak keneen. Bàyyi ma xel mbër buy bëri, mbër buy tax ngemb. Sëñ bi xanaa déggoo lu ma wax yow sama combat ak Baye Mandione? Déggoo ko de wala da nga bëgg ma waxaat loxo? Ah déggoo man la mbër bu bëre Modou Lo bu ma la jàppee dama lay xadaaw, dama lay xadaaw. Xanaa déggoo loolu? Te Modou Lo mooy roi des arènes. Al yaa Alou Saas ñaanal rek, yàlla baax na. Yow def gérer rek, xam naa lépp, yow nga wàccee kaamil. Dama ni la lijjantiwu ma lenn. Xanaa déggoo loolu? Man bi Modou Lo génnee si làmb ji laan la làmb ji dama koy poñe.
Daa génn ci làmb.
Non, day génn, dañuy libéré avant rek après génn. Dama ni la boo après ngay dégg suba du ma bàyyi mbër xel, déedéet.
Bëri bi, côté bëri bi.
Rien du tout.
Xeex bi.
Du xeex ak man.
Non, Ada Fass nan day xeexee yow moom.
Kaa ñu teg, yow looy teg? Tegal site bi après moom ko.
Teg naa seen lamb ji, teg naa seen lamb ji.
Gis nañu li nga xam mooy sa ginnaaw muy Roq Ndiago derrière Zarko, lu waral loolu?
Saa yi njaago yi man dañu bokk si man. Man sama xarit yi ma am yëpp.
Ndax bopp mbaam beeg saw mbaam bi ñuy coow.
Sama bu ko génnee man sama xarit yi ma am yëpp presque ay njaago la ñu. Juróom-ñaari turandoo laa am la njëkk a am, ñëpp ay njaago la. Sama jur copain yëpp ba ci Kaffrine, Koungheul ba ñëw Grand fii, am naa turandoo yoo xam ne ñii 14 ans, 15 ans, 7 ans, 6 ans, 11 ans.
Teel ngaa dégg.
Te si te loolu yàgg na te lépp ay njaago ñoo ma ko tuddee. Maanaam boog ñoom sont ay xarit lañ yoo xamante ni sont fidèles. Pas njaago sax, ma la chrétien yi ñëpp ñoom sont ay nit la ñoo xam ne dañu fidèle ci seen nit, ñoom duñu tricher. Looloo tax man jikko boobu daf ma neex parce que mooy li ñuy wax rek, doomu njaago du dof. Ma njakku jikko fuur jamais.
Mais Bopp mbaam bi ak saw mbaam bi.
Waaw, déggoo li ma wax léegi. Mooy doomu njaago du dof.
Ñu ne bopp mbaam bi ak saw mbaam bi ndax day ñëw.
Lépp ay kii yow kii na xalaat sax ay butit ak ay mbaax ak lépp lépp mun naa ñëw. Stade bu yeboo bu ngeen dem yóbbuwaale leen masque.
Ndax la.
Dina xasaw xunnu. Du na xasaw xunnu, yéen ñëpp loolu la nga yóbbu leen policiers yeeg yëpp nañu yóbbu mag ay masque.
Mais Zarko, Ada Fass da ngay jóg de loolu ah jóg.
Léegi lu tax ma ree nga ree?
Moo ma jaaxal.
Ah mi ngi noonu, ma ne looloo ma jaaxal ni mu may yëgatee moo ma jaaxal ma.
Waaye Zarko, man bëggoon naa la.
Neexe yàlla rek, xanaa kon day daw de, arbitre day siffler mu daw. Am njaay joxal jóob moom noo def mu ñam. Non munul sonn man moom bu ma yóbbul ardo moom ma xam ni kon moom na ko waa Fass dàq jël keneen. Non man foog mu dóor ma man ba ma teppeeku, après man ma mun a soog a dama bëgg mu dóor ma, nga dóor ma man ba sama yaram mun na boo bëggee sax ma wàccee loxo yi, nga dóor ma ba ma dagg ba pare ba deret bi wàcc ma sëlmoo ko, après ñu soog a xeex.
Waaw Zarko, waaw maanaam adduna bépp d'accord nañ ci ni Zarko Ada Fass moom mooy combat bi nga xamante ni mooy gën a neex ci saison bi, loolu lañ d'accord. Waaye dama lay laaj rek sa diggante ak promoteur bi, ndax yombalal na leen liggéey bi ak ñi nga xamante ni ñooy presse bi di ñëw ci yéen, te ndax loolu indiwul jafe-jafe ci yéen wala yombalal nañ leen ko ak yow bu fekkente ni jàppale nañ leen ñoom promoteur bi ba seen liggéey yomb yéen ak waa presse bi, loolu loo ma ci wax?
Waaw, loolu moom lu ma la siy wax rek, man mooma man Zarko moom franchement xam nga man moom Baye Fall laa. Man lépp lu may waay loo may lebal rek na doon lu baax, parce que man ragaluma taxaw di wax, j'ai pas froid aux yeux. Mais Pape Abdou Fall, wax dëgg yàlla, chapeau à lui. Pape Abdou Fall, chapeau à toi, parce que wax dëgg yàlla man ak moom su ma juumul bi mooy ñaari yoon mu tëggal ma combat et respect la ñu mos a seex.
Lu rafet la ma musa wan, lépp lu ñu musa waxante, wax dëgg Yàlla mu ngi koy respecté franchement, te yombalal na ma ko, te comprendre na ma aussi, te maanaam mais jàppaleegu ma nag, bëgg naa mu jàppale ma, mais maa ngi kontaan bu baax a baax aussi tamit ci ki mu tuddee drapeau bi, Matar Ba, ministre Matar Ba. Maa ngi kontaan bu baax a baax a baax ci ministre Matar Ba, ci ni ñuy jàppale. Di ko xaar nag mu jëndal ñu billet. Matar Ba, waa Grand Yoff nee na nga ñëw jëndal leen billet. Di ko xaar mu ñëw jëndal ñu billet, jàpp ci làmb ji. Di kontaan ci xaritam Mame Goor Diazaka, et moom aussi ñu ngi koy xaar mu jàpp ci. Di woo toutes les autorités de Grand Yoff encore une autre fois, les autorités, la jeunesse et la jeunesse su Grand Yoff, on en a marre. Ñoo leen ngeen jàppale ñu li laay war a sóoli. Man dama bàyyi Europe ak li mu àndal, dafa 5 at te Europe nekk ci toog sama donkaas yi. Sëñ bi, dama doon fayeeku par weer 2000 € presque par weer, bokkul ak li may wecceeku, presque 1 2 millions lu teg dama ko doon fayeeku par weer, bokkul ak muccaat yi may muccaat ci suuf. Ba pare jot nekk si jàmm, di dawal oto bu rafet, di dawal xaama, nekk si jàmm sama óola laa, te doo si xalaat sëriñ, doo si xalaat dara. Xam nga la moo tax ma bàyyi ko ñëwaat fii? Parce que déggatuma woon Grand Yoff ci làmb ji. Dama toog déggatuma Grand Yoff ci làmb ji ci benn côté. Loolu metti ma, ma siisu, ma bàyyi foofu lépp. Sama yaay dama wax ba sonn, mu ne ma doo ñëw. Ma ne ko yaay booy, mu ne ma naam. Ma ne ko bi may ñëw Europe kenn jënd lu ma billet, kenn yóbbu ma, maa yóbbu sama bopp. Te man ma bëggee demaat maay demal sama bopp. Te man damay du yoon may toog Europe bañ a ñëw représenter Grand Yoff dignement. Loolu moo ñu delloo si fii nii. Yaa ngi comprendre?
Waaw, beneen question bi rek.
Non, c'est bon, c'est bon. Zarko, looy tàggoo?
Waaw, yow, li ñuy tàggoo rek mooy que ni ñu ngi gërëm l'ensemble zone 7B de Grand Yoff, gang gi, gaal gi, doole, Léona, Cité Millionnaire, Arafat, Xaar Yàlla, Liberté 6, HLM Grand Yoff, Sicap Foire, zone de captage, waa Médina, Fass, Gueule Tapée, Grand Médine, Parcelles, Pikine, Guédiawaye, Diamaguène, ñëpp ñu ngi sant ñëpp, si sant aussi waa Gambie. Kon ñu ma nekkoon Dof Nday, Dof Nday, Dof Nday sama gain, sama lonko, sama xarit, maa ngi koy sant bu baax a baax. Waa Sinthiou Alaaji ñu ngi leen di sant bu baax a baax seen taxawaay ak seen ñaan ñëpp, bàyyiwuñu kenn. Waa Ruxu Njaago ñu ngi kontaan ci ñoom bu baax a baax. Yeewu Kalu, waa Malika, bàyyiwuñu kenn daal. Képp koo xamante ni yaa ngi yeewoo Grand Yoff ak xalaat ak xeet ak xeet boo mënti bokk, maa leen di sant bu baax a baax a baax. Waa Daara Jolof, waa borom benn bët bi nag yaa ngi koy dégg, borom benn bët bi ñu ngi koy sant bu baax a baax, di ko gërëm, bëggul gaa yi tudd turam. Wally Seck, kontaan naa si yow, maa ngi kontaan bu baax a baax ci Faramareen bi. Sénégal fu ma tourné ñi ne ma 500 000 ndax jot nga ko. Hey, xipil say bët, jot naa 100 000 yi, bàyyi leen jàmbur léegi. Journaliste yi nag kontaan naa si yéen, maa ngi masawu coono bi ngeen dajeeg lépp lépp rek, bëgg mu nice la. Wasalaam, jaajëf.
Fii lañ dëkk, fii, fii, fii lañ dëkk.